Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Dox. Raam Dox mooy podcast bi nga xamante ne dafay tax ñu wax ci sujet yi bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci finance, dina wax ci violence, dina wax ci éducation, ci sëy ak yeneen ak yeneen. Comme d'habitude, naa la bàyyi nga abonné ci sama page Instagram, TikTok ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Tey nag, balaa ma tàmbali ci épisode bi, dama leen bëgg remercier leen ci seen soutien, seen encouragement, seeni message ak seeni mail yi ngeen may envoyé. Am na ñu naan ma que ñoo ngi gis seen bopp ci sujet yi may aborder ci sama podcast. Am na tamit ñi nga xamante ne dañ ma naan que dañuy yónnee sama épisode yi seen parents, ñi siy waxtaan, et cetera, et cetera. Donc vraiment mu seddal sama xol trop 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 trop. Donc jërëjëf. Su ko defee, ñu commencé ci sujet wu épisode du tey bi. Ci épisode du tey bi nag, damay wax ci statut bi nga xamante ne moom la jigéen ñi am biir Sénégal. Nekk jigéen ci suñu société, ñu wax ko wala ñu que ñu ñàkk koo wax, dafa diis, dafa metti, dafa laaj courage dëgg en tant que jigéen pour nga mën a évoluer ci société bu mel ne suñu société sénégalaise. Nekk jigéen Sénégal mooy ca ba ngay nekk xale ñu commencé la former ci sëy, ci ñu ñuy téyee góor. Nekk jigéen Sénégal mooy war a bàyyi jàng ndax jàng amul solo, sëy moo ëpp solo. Mooy di màgg di gis ni jigéen njëriñam mooy bégal góor. Nekk jigéen Sénégal mooy ñu ñàkk laa jox cër ndax danga toll ci sëy te sëyoo. Mooy ñu lay wax ni góor rekk moo war a tànn soxnaam, fàtte laa wax ni jigéen itam dafay gëstu, seet ci ku muy dugg, tànn boroom këram. Nekk jigéen Sénégal mooy ñu gëmloo la ni sa mettit yépp dina jeex soo duggee ci sëy. Nekk jigéen Sénégal mooy dugg ci sëy ndax pression sociale, dugg ci sëy ndax sa yaayu boroom kër dafa soxla ku ko wéttali. Nekk jigéen Sénégal mooy toog xaar jëkkër bu tukki ay ati at te ñëwul, du la woo, du la faale, nga war a gore te toog muñ. Mooy dégg ni danga ay gaaf ndax sa boroom kër dafa ñàkk liggéeyam. Mooy dégg ni danga ay gaaf ndax sa boroom kër dafa génn àdduna. Mooy dégg ni danga ay gaaf ndax mënoo am doom. Nekk jigéen Sénégal mooy soo nekkee ci sëy te amoo doom, ñu ne ci yow la. Soo amee doom bu am laago, ñu ne ci yow la. Soo amee doom bu jigéen, ñu ne la lu tax amoo doom bu góor. Sa doom su nekkee ci yoon bu baaxul, ñu ne yow a liggéeyoo seen kër baay. Nekk jigéen Sénégal mooy sa jëkkër su la dóoree, ñu ne ci yow la, loo ko def, góor xale la rekk, danga koy neexal. Nekk jigéen Sénégal mooy sa jëkkër suy doxaan, ñu ne sa jonge des na. Nekk jigéen Sénégal mooy sa jëkkër suy njaaloo ba am doom feneen, ñu ne la muñal, góor a mel nii de, gën a la yokk jonge rekk, gën a la yokk say fem, su ko defee dina ñëwaat ci yow. Nekk jigéen Sénégal mooy sa jëkkër su setul, ñu ne ci yow la, yaa ko war a sang. Nekk jigéen Sénégal mooy di dégg may sa kilifa alors que yorul daraay kilifa. Mooy di lijjanti ngir cin li tàkk, njaboot gi mën a suur. Mooy muñ dóor, saaga, manque de respect ndax sa njaboot mën a barkeel, mën a doon ñu baax ëllëg. Mooy dellu sa kër baay ngir wut ndimbal, daw mettit, ñu dàq la, yóbbuwaat la fa ñu la doon toroxale. Nekk jigéen Sénégal mooy war a teral goro, teral njëkke ngir ñu mën la jox cër. Nekk jigéen Sénégal mooy gis ni jur doom rekk doyul, déedéet, danga war a teral, sinon xamoo teraanga. Nekk jigéen Sénégal mooy toog fu ñu lay toroxalee ngir say doom. Mooy di dégg ni jigéen bu tas wala bu ñàkk jëkkëram, ku ko jël soxna dinga gaaw a dee wala nga umu. Nekk jigéen Sénégal mooy lan? Mooy danga war a téye sa doomu jiit la ni sa doom bi nga sukk jur, waaye sa boroom kër du xoolee mukk say yos bëtu baay. Nekk jigéen Sénégal mooy won say doom ginnaaw ngir mën a duggaat ci sëy. Mooy muñ ba dee fekk la si, ñu suul la, fàtte la. Mooy ñu takkal la wujj ngir nakkaral la. Nekk jigéen Sénégal mooy jàng bëgg a am liggéey, ñu jël keneen ndax moo la gën a rafet. Mooy gis ni dafa am ñuy jaawale dating ak entretien d'embauche. Mooy ñu lay xas ndax dangay bañ a dund mettit bi ñu bari di dund. Liste bi nag mën naa kaa continuer ba suba te duma pare, malheureusement. Li ma bëgg a wax fii mooy nekk jigéen, que mu nekk ci sa kër, maanaam fi nga juddoo màggee fa, moo xam mu nekk fi ngay sëy, fi ngay liggéeyee, ci sa rôlu yaay ak jabar, bref, ci bépp étape boo mën a dund, di nga gis wala nga dégg loo xamante ne bari na contradiction.
Di nga dégg loo xamante ne non seulement du dëgg, waaye dina la teg pression boo xamante ne doo xam foo koy waxee. Pression boo xamante ne mooy jur feebar yu bari. Pression boo xamante ne moo tax samay moroom yu bari di jël ay décisions yu ñuy rëccu te duñu ci mën a dellu ginnaaw. Li ma lim yépp, di nga ko dégg ci mag yi, di nga ko dégg ci ndaw ñi. Lu tax? Ndax genre wax yi lañuy waxante suñu biir, muy law de génération en génération, ñu koy gëm de génération en génération. Te kenn du créer genre wax yi ak genre souffrance yu mel nii ku dul ñun jigéen ñi suñu biir. Parfois sa moroomu jigéen moo lay gis nga nekk ci situation yu tar, mu tuutal li ngay dund. Su fekkee ni par exemple dangaa subir violence sexuelle, ñu ne la loo doon xoole ba mu dal la, loo soloon, loo doon taxawaalu. Mu nekk phénomène bu doy waar, ndax ñi nga xamante ne ñooy dund lu metti, ñi nga xamante ne mën nañu dund lu metti comme yow, ñooy ñëwaat ni la dangaa war a muñ, dangaa war a noppi, dangaa war a xoolaat sa jëfin, dangaa war a xoolaat sa toogin. Pour muy leer, dafa mel ni dañuy nekk ci benn système, benn organisation wala boog benn association boo xamante ne jigéen ñi ñoo koy jiite. Système boo xamante ne jigéen ñi lay lor ba pare jigéen ñi ñoo koy diriger. Système boobu nu muy demee, pour muy leer, dama lay jéem a jox ay exemple. Dangay gis Sàmba jël Kura soxna, bëgg ko te Yàlla rekk tax. Ñu déggoo, macha Allah, toog ci seen rukk di lijjanti seen sëy. Yàlla def ñu sëy te amuñu doom. Weer weer laa la may pour nga commencer dégg waa kër gi di ñaxtu. Waxuma la boroom kër gi de, waxuma la Sàmba mi nga xamante ne moom moo jël soxna Kura de, non non. Yenn saay goro yi lay doon, njëkke yi, parfois sax mu génn ba ci koñ bi. Danga leen di dégg ñu naan: "Waa Kura moom am bëggul ba léegi. Ah, Kura de dama yaakaar ni dafa jaasiir. Moo du tee ngaa jël beneen soxna boog, man dama bëgg gis samay sët." Xaste yi, ñaxtu yi, lépp dara waralu ko ci cas yu bari lu dul intérêt financier bi nga xamante ne moo am ci ginnaaw, maanaam ndawtal yi ak leneen li ci topp. Bu boobaa su fekkee ni Sàmba mënul supporter pression, dafay dem takk keneen. Su ko defee nag Sàmba bokk ci système bi nga xamante ne dafay sonal jigéen, dafay mettital jigéen. Kura moom waxumay waxam. Kura kenn dootu ko lijjanti ci kër gi, kenn dootu ko faale, kenn dootu ko gëstu, ba mu xëy dof. Wala bu xëyul dof, mun na dem par exemple sàcc doom. Wala tamit beneen exemple bi nga xamante ne moom lañu gis weer yële paase, Kura mën na dem créer benn ëmb juste ngir mën a yëg jëlaat cër bi ñu ko joxoon ca njël ba. Est-ce que leer na ci yéen? Li ci gën a doy waar mooy Kura su juumee ba def yenn yi, wala mu dof, wala mu dem def ay bêtises feneen, dañ ko naan: "Yow xanaa gëmoo Yàlla?" Alors que ci ñoom ñi la naan "Yow xanaa gëmoo Yàlla", ñoom ñooy ñëwaat di la duteloo ci li nga bëgg, ci li nga yaakaar ak ci sa ngëmte. Donc c'est le Sénégal. Sénégal bi ñu dëkk mooy suñu réew, moo mel noonu. Dama lay jox beneen exemple. Da ngay gis ay wayjur, wayjur laa wax, maanaam papa ak yaay, waxuma yaay kese de, papa ak yaay. Da ngay gis ay wayjur yoo xamante ne dañuy yar seen doom ba ñu màgg. Malheureusement doom yooyu soit duñu mujjee ci yoon bu baax, soit duñu tekki. Tekki comme définition bi ñu ko amee ñun ci suñu société, maanaam amuñu xaalis en gros. Loolu mooy suñu définition tekki. Donc doom yooyu lan lañ leen di wax? Yomb na. Dañu naan sa ndey liggéeyul. Ku ci nekk ci ñun mës nañu dégg liggéeyu ndey añub doom, ku baax sa ndey a tax, am na taasu bu mel noonu, ku baax sa ndey a tax, et cetera. Encore une fois ñu jël mujjub nit yépp teg ko ci kaw jigéen. Boobu pression bu rëy ci kaw yaay yi. Pression boobu mooy jur stress yu bari yi nga xamante ne ñenn ci suñu yaay yi ñoo ngi koy dund, teg ci di ko teg seen doom. Loolu tamit ci système bi la bokk, parce que yow stress bi ngay dund, stress biñ la teg, pression biñ la teg, doo xam noo koy lijjantee, danga koy dem teg ci sa kaw doom, sa doom teg ko ci kaw doomam, doomam teg ko ci kaw doomam, ainsi de suite. Affaire bi du mës a am fin, te kenn du toog ne lii logiqueul, amul benn sens. Non, c'est le Sénégal, c'est le système. Beneen exemple encore, Góor bi nga xamante ne dafa gis jigéen buy ut si liggéey, koo xamante ni ci liggéey boobu la yaakaar ngir cin tàkk seen kër. Ku góor ki di profitoo ci tolof-tolof yi ku jigéen ki am ngir mën koo utiliser, yàq ngoram, yàq dignitéem. Bu boobaa ku góor kooku tamit ci système boobu noonu nga xamante ne dafay yàq jigéen, dafay teg jigéen loo xamante ne waruñu ko koo teg, ku góor kooku ci système boobu la bokk. Bu boobaa xam nga lu ci gën a doy waar, c'est que bi may joxe exemple bi, am na ñu bari ñu ne seen xel: ah, jigéen tamit moo war a am fulla, bu ñu la proposé yenn yi nga bañ. Leer na ma ni am na ñu wax loolu bi may joxe exemple bi, et c'est vrai, d'accord naa si bu baax. Waaye fu ñu xasee jigéen ci genre situation yooyu, fu ñu ko meree, war nañoo mere xas deux fois plus ku góor ki. Ndax yaakaar naa ni ci société boo xamante ne, déglu leen bu baax contradiction bi ma leen di waaj a expliquer, dañoo nekk ci société boo xamante ne nee nañu jigéen ni weeni sëggee noonu la xelam sëggee. Kon ki nga xamante ne xelam siggi na, kooku war naa gën a doon responsable. Dëgg la wala du dëgg? Ñu waxante dëgg. Bu ñu nee jigéen ni weeni sëggee noonu la xelam sëggee, ça veut dire quoi? Ci sama compréhension man en tout cas, ça veut dire góor moom la xelam gën a baax que ñun suñu xel, ñun jigéen ñi, d'après phrase boobu ma leen wax, du samay wax. Kon ki nga xamante ne xelam dafa siggi, kooku moo war a gën a mën a doon responsable, kooku moo la gën a mën a war a indiwaat ci yoon bu jub bi, yow mi nga xamante ne sa xel matul soi-disant. Ki nga xamante ne xelam moo siggi moo la war a gën a mën a yërëm, jàppale la, tane na, tane la, pardon, yow mi nga xamante ne sa xel dafa sëgg. Dëgg la wala du dëgg? Déjà boobu foofu contradiction mi ngi fa. Pour muy leer, ci suñu société sénégalaise, ci biir système boobu noonu nga xamante ne jox naa leen ci exemple, dañuy yar jigéen ngir mu xam ay devoir am, maanaam li ko war, waaye duñu yar jigéen ngir mu xam ay droit wam. Te bëri na, jigéen am na droit yu bëri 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 bëri. Ñun fi ñu Yàlla teg, tegu fa kenn. Il suffit juste que nga ubbi Alxuraan par exemple, nga liir ko. Waxuma déglu li nga déglu li nit ñi di wax de, waxuma nga dem ci mbedd mi di déglu nit ñi di wax, wala nga déglu Masamba wala nga déglu Mademba, mais nga gëstul sa bopp. J'ai l'impression que Sénégal jigéen ñi dañoo tayal a gëstu, dañoo tayal a réfléchir, wala boog dañoo ragal a réfléchir, dañoo ragal a gëstu, tellement que dañu nekk ci suñu bopp nañ jigéen ñi lay mel, jigéen ne lay mel, jigéen ñi lay mel, jigéen ne lay mel. Su fekkee ni ñun suñu but sur terre nekkul woon pour ñu réfléchir, kon je pense que duñ ñu jox cerveau. Donc à partir de ce moment là war ngaa mën a di gëstool sa bopp, di liir, di liiral sa bopp. Bu fekkee ni amoo dara lu la leer ci li ngay liir wala comprendre ko, nga dem ci koo xamante ne mën na la koo expliquer, ànd ceeg dal, ànd ceeg respect. Mi ngi noonu. Parfois ñun jigéen ñi dafa am lu bari loo xamante ne dañu koy dugal ci suñu bopp, foogloo ñu ni que diine la, alors que culture la, culture boo xamante ne dafa mbubboo diine la. Wax naa ko sànq, ñun jigéen ñi tamit duñu gëstu, dañuy former ci suñuy devoir et c'est bien, mais duñu ay fobeerekaay yi, duñu ñëw rek fomp, du ko ñëw rek fomp ay dàllam romb dem. Non, nañu yërëmante suñu biir. Képp ku dund lu metti bañ koo yéene moroomam. Ci biir système boobu noonu ma leen expliquer, dañuy yar góor ñi ngir ñu xam seen droit, waaye duñu leen yar ngir ñu xam seeni devoir. Léegi su fekkee ni ku jigéen ki dañu koy yar ci devoir am kese, ku góor ki ñu yar ko ci droit wam kese, foofu est-ce que dina am équilibre? Ci sama yaakaar non, foofu équilibre du fa am, ndax kenn ki dafay foog ne mën naa def lu ko neex en tant que góor, keneen ki foog ne lu ñu ko def baax na ndax ci devoir am la bokk en tant que jigéen, que muy muñ lu muñable ak lu muñable. Boo xoolee ci suñu biir société, góor bu amee yërmande ci jigéen sax dañu naan yambar la. Mais lu tax? Lu tax loolu? Man comprendre ma ko en fait, comprendre ma ko. Bref, système la boo xamante ne góor daf ci bokk, mais tamit jigéen ñi dañ ciy bokk. Dañuy faral di xalaat ni góor ñi rek ñooy sonal jigéen ñi Sénégal, mais jigéen ñu bari ñoo ngi participer ci négligence ak métit yu bari yu seeni moroom di dund, te loolu dañuy faral di ko négliger. Suñu biir société Baaxaayu jigéen ñoo ngi koy natt ci degré de souffrance, maanaam mettit yi muy dund, mettit bi mu mën a supporter. Plus ngay daj lu metti, plus ñu ne dangaa baax. Au contraire nag, plus ngay gëstu xam say droit, plus ngay bañ di dund yenn mettit yi, plus ñu lay xas, di la tuutal, di naan amoo kilifa, amoo diine, amoo yar, tubaab nga ak yeneen ak yeneen. Mais bon, dinaa ko gën a yaatal ci épisode muñ bi, incha Allah. Maa ngi koy waxaat, Yàlla cër bi mu ñu jox weesu na sax li ñu yaakaar ñun. Donc nañuy gëstu, nañuy xool, duñu wàññi dara. Nañuy fàttaliku ni jigéen amee devoir, noonu la góor amee devoir, ni góor amee droit, noonu la jigéen amee droit. Ku ci nekk na xam li ko war. Et ce n'est pas parce que dangay jéem a xam lan la la diine may, maanaam say droit, que doo jigéen bu baax. Dafay tax nga xam ci ban moment nga war a dem, lan nga war a nangu ak lan nga warul nangu. Malheureusement nag, ñun ku wax ci genre sujet yi, dañu lay wax féministe nga, alors que affaire bi du question féminisme. Féministe, ay jigéen yu bari yu ñuy taxé de féministe Sénégal, c'est juste que dañuy bañ a dund yenn metti yi ñu leen teg, bëgg li ñu leen bëgg a teg sax laay bëgg a wax, par force ñu bañ ko. C'est pas une question de féminisme, c'est juste que da ngay gis loo xamante ne vraiment nit mënu koo nangu, nga bañ ko. Loolu la. Dañuy faral di dugal suñu bopp, te loolu waxoon naa ko, damay répété waat, dañuy faral di dugal suñu bopp jigéen de nii lay mel, jigéen de nee lay mel, sans expliquer la lu tax. Su ko defee, am na ñu bari instant yi, ay magum jëmm en plus, yoo xamante ne dugg nañ ci sëy lu yàgg, am nañ ay doom yu mag, mais dañuy foog ne que situation yu metti yi ñu leen di teg, c'est normal que ñu dund ko ngir seen njëriñu njaboot. C'est faux. Mais loolu beneen sujet la. Ma dolli leneen, te foofu laay jeexalee, mooy loi yi nga xamante ne moom lañu tëral ngir aar jigéen, yokk dooleem, wàññi injustice yi nga xamante ne moom la ñuy dund. Loi yi nga xamante ne daf ñuy aar tout simplement, la plupart du temps kenn du ko appliquer, ndax suñu culture ak suñuy yenn tradition yi moo ëpp doole. Place su jigéen ci société sénégalaise dafa compliqué. Gis-gis yi wute lool ak solo bi nga xamante ne moom la jigéen am ci suñu société sénégalaise. Ci suñu biir société, que ñu nangu ko, que ñu bañ ko nangu, jigéen ñu ci bari ñoo yor seen kër toog, ñoo yor seen kër toog, que ñu wax ko, que ñu bañ koo wax. Donc au minimum nañ leen jox respect bi nga xamante ne moom la ñu yellool. Sujet bi nag dafa yaatu. Lii mooy épisode bi, je peux dire que moom mooy ubbi buntu ci réflexion yi ñu war a am ci muñ, ci féminisme, ci maltraitance, ci sëy ak yeneen ak yeneen. Man fii lay yem ci sujet bi, ba beneen incha Allah, ngir ma mën a développer yeneen sujet yi nga xamante ne moom moo ci bokk, mooy yi ma jot a lim léegi. Jërëjëf su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Bul fàtte ni mën nga ma yónnee mail su fekkee ni dangaa bëgg témoigner wala partager say impression ci adresse mail bi nekk ci descriptifu podcast bi. Ba beneen ci beneen épisode incha Allah. Nekkal ci jàmm.